Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal ngeen mën si jot. Maître Abdoulaye Wade dina dalal candidat Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko tey jii nii si samedi ji. Mu nekk nag mbir mu ama am solo gannaaw ba PDS ne dañuy jàppale kii di Bassirou Diomaye Faye. Yëgle boo xam ne kii di Abdoulaye Wade daal dina koy wax ak doomam di Karim Wade, ginnaaw tweet boo xam ne bind na ko si page tweetam X, mu nekk Twitter, wax ne waa PDS ak sénégalais yi ñi ànd ak moom nañu voteel Bassirou Diomaye Faye. Kon nag li koy gën a dëggal, tey jii nii dinañ daje moom Abdoulaye Wade ak kii di Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko. Xam naa nag waxtaan lay doon, mu nekk lu ama am solo. Bassirou Diomaye Faye waxoon na ko, def na ko, te mooy fësal am amam, lépp loo xam ne daal am na ko, ne woon na dinaa ko fësal, muy patrimoine am. Bi mu dalee liggéey impôt et domaine 2007 ak léegi, am na fa koom-koom, am na si 79 millions, kër, terrain ak oto. Si xaalis bi mu am nag di 79 millions, 48 millions yi da koo leb, maanaam bor la bu mu amee moom mi di Diomaye Faye. Ñaari dencukaay xaalis la am, compte bancaire yoo xam ne daal am na ko. Benn bi banque IBA la. IBA bi nag am na fa 3 276 046 francs. Banque BICIS bi am na fa 700 786 762 francs si xaalisu Sénégal. Moom Bassirou Diomaye Faye kon daal daat nay def li nga xam ne moo di déclaration des patrimoines, nekk candidat bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme ni mu ko waxee woon, daat na koy defee.